Rahim. Lii mooy Badar ga xayru xalqi njëkke woon, googu Ushayra too ko jiitoo ay fan. Korsub nu Jaabira ñëwoon ba jëtti Madina, yonnen génn korsub daw di way, mu dab ko dab ba àgg tundu Safwaan. Gannaaw ba saaba la bu tuub ay caaxaan. Foofee yonen ba dëppee moo tudd Badar gu njëkk googe, li ma àtte moo dëgër. Googe Badar ay dara moo yor raaya wa, yonen gisul kenn mu delloog saaba ya. Albadrul kubra, xaret Badar bu rëy ba nag mooy Furxaan. Keroog la lislaam tedd, lii du caaxaan. Néewug jullit ya ak barik yéeféer ya, teewul keroog Yàlla notal leen ceddo ya. Yàlla da leen ne wala xad nasarakum Allahu, noon ya daldi daw ngir ndimbalam. Yile xare di magi xeex ya ka njëkkoon ak ya mujjoon, ngir ci la diine teddawoon. Badar gu mag gi ca la gox yi leere, génn yonen ba gaaw baa ko seere. 12 fan la ci weeru kori wa, 18 la yin ca weer ya. Lansaar Badar gi lañu àndeek sunu yonen, ñoom mësu ñoo ànd ca xeex ya ka njëkkoon. Moo tax Badar gi tiis ci góori lansaar, dañoo dëggal yonente muñ di labraar. Saaba ya boobu 300 lañu woon, yu teg 13 yu seen pay ya yamoon. Saaba ya wuute woon 8 lañu, waaye du tee seen pay ya yam ngir ca lañu. Yetti gawar ya ca newoon, Zubayru ak Marshadoog Miqdaad ñi lee di xurru. Gëléem ya woon ca yoon mooy 7, 10 gëléem yi saaba ñoo di laxyaar. Yéeféer ya nag mat nañu leen seen ñetti kem, mat nañu 1000 fas ya 100 dib limam. Gëléem ya mooy 100 yu man 7, teewul ñu daw dañoo daje ki jàmbaar. Wa atirillahuma xamrawul karim bi alfi alfin min salaamay rahim, wa salliyan wa salliman wa barika alayhi wa jal miqwali mubaraka. Xare Badar bisam ba moo di aljuma, 17 la ca koor ga lëntuma. Gannaaw ba Yàlla ne yonen ba jaayi dil kuffaara wal munaafiqiina toogatul. Laaya jilee taxoon Rasulullaahi xareek Aboo Jëhlin Badar billaahi. Boobu Aboo Sufyaana jiite njëgg ma, ñu jóge Saam di delsi mook mbooloo ma. Fekkoon na waa Makka yabal beneen xare, yonen ba it dog leen te ànd akub xareem. Jóge Madina ñëw ba raw xaadoora yëg Aboo Jëhlin mu yor beneen kuréel bu mag. Yoneen ba tànn loona foofu saaba ya, benn ci yaari bën bëni yéeféer ya. Boobee la Alxuraan ne inna Allaha waadakum, yoneen ba moo am jaaha. Desu yoneen gaa tax si diix ni ke woyal ci say ndigal, yow say ndigal lanuy jëmmal. Ibnul Xataab ni yaa Rasuulillaahi, loo wax nu def du nu la war billaahi. Miqdaad ne yaa Rasuul, weyal ci sa ndigal, du nu faseeg yow foofi digle nu dogal. Nun du nu wax la fi Banni Israil waxoon yonen Muusaa, sa wax la nuy saxal. Baleen fi Muusaa xareloo ñoo ko newoon, yàgg Yàlla noo ngi leen di nekk fii xeexi leen. Nun dan la naa yaag sa borom bi xeexi leen, inshallaahu nun fu ngeen fi xeex nu xeexle leen. Fa wallazi bahasakum bil xaqi, boonu janoon barkal imaad du nu yokki.
Barkal imaadi moo di pey ba ca xabas. Miqdaat ne yonen booya boo nu ne ca xiis. Ndekon dañuy faatante ak noon ya ba dem. Nga moom xabas yonen ne baax na ngir gërëm. Foofee la woote aywa naasu gañu naa. Sax du magam lan saar ne nun la woo xanaa. Mu ne ajal sax du ni yow lanu gëmën. Jox la sunuy mis, jox la sunuy nos ommatal jëm foo na moon. Xamal ni donte xuus nga géej gi kon nu xuus. Fi sa ginnaaw du nu waroog yow ngiru tiis. Ngir yow dëggal nañ la shahid na annama jixta bi al xaqi sa baax gi wóor na ma. Wa atiri allahuma xamrawul karim bi alfi alfin min salaamay rahim. Wa salliyan wa salliman wa barika alayhi wajal miqwali mubaraka. Mu bég ba ñaanal saaba yooyee ba ñu bég. Ni le jigéen leen leen nag Badar ñu daal di jóg. Mu bég ba ñaanal saaba yooyee ba ñu bég. Ni le jigéen leen nag Badar ñu daal di jóg. Ba ñëw Badar ceddo yo féeteeg xaswaa. Mu tàgge leen kuy nara tàggoog fan waa. Foofee la yonnen mbaar lu toog mook Baabakar. Jullit ya ak yéeféer ya fenkooy safikar. Yéeféer ya Utbata, yéeféer ya Utbatoo ca daal di génn mook Saybata ak Walid di wut ku ñu rey ba toog. Ay fere daal di génn Lansaar ñëw xuyaj. Ne waa Xuraysin lanu wut seen xas du daj. Ubayda toog Xamsatu ak Aliyu. Ñu daal di jóg ñoom ña di Haashimiyu. Xamsatu rey Saybata kay ay dara moom. Walid la rey Ubayda too ca jamu moom. Ubayda toog Xutbatu ñoo jamante ñoom. Ba ñu dajee ku nekk fàdd sa moroom. Aliyu ak Xamsatu songu Xutbatu. Rey ko bu gaaw te daal di meeb Ubaydatu. Foofee la ñépp daldi fenkoo xeej ya dal. Ak jaasi ya ak feti ya fi niroog kewal. Ba ñu dajee yonen ba gis yéeféer ya. Mat ñetti kem jullit ña tuddoo gor ya. Foofee la julli ñaari rakka daldi ñaan. Ndimbal ca biir mbaar ma ba am fa la mu ñaan. Ñaanam ga nallahuma ñeem alab nga. Biléeb kuréel kenn dootu xam ni màgg nga. Gëmmentu jeeneer fa ba gis Jibriilu. Ci biir junni malaaka yuy jëmbeelu. Boobee la yonnen yeewu reene mbay bégal. Jibriil a ngi moo kub xareem du nu dimbal. Bixta gi faam ñëw sakalaam moo ko fasam. Wutu du xay soom man ko naa jiitul nu dem. Foofee la génn mbaar ma naa sa yux zamul. Jamxu te mooy def na rëgët tey ñi gëmul. Malaaka yaa nga naa nañuy xareeg mbindéef. Baray ko laaya wàcc foofee ñu bindeef. Laaja moo di fadribu fawxa ba jot. Kulla banaatin xeex ba door a gaaw a mat. Foofee la benn xaaja sànni seeni doj. Yéefar ya daldi daw ba dam daj seeni doj. Wama ramayta is ramayta ak laaya ji. Tax na ñi lay daw ak ñeneen ñu dul ñi. Waatiri laahuma xabrawul karim bi alfi alfin min salaamay rahim. Wa salliyan wa salliman wa barika alay wajal miqwali mubaraka. Limub juróom ñaar ñëkk a dee ci ñoom keroog. Jàppeef na it kéem lii ci ñoom ñuy safi jóob. Ibnu Abbaasa ni malaaka xeexul lu dul Badar ya ca desit daweeful. Xeex ya ca des malaaka yaay ñëw watu leen. Ba deng dengi denc ñoom tiit sori leen. Bisu Badar seen meteel yu weex la woon. Kaalay xune ni neef na jën mu tooy la woon. 5000 ci malaaka ñoo dikkoon. Benn njëkkoon mu jëjëgoon ñett ñëkkoon. Ba ñu dikkee la way di bojji jaaseem. Ab noon boppam wot te dalul lii mata yeem.
Suhaylu may doomi Xunayfin moo ko wax, ma nettalil la koŋ bu weddi lii ma wax. Waati laawuma xamrawul karim bi alfi alfin min salaamay rahim wasalliyan wasaliman wa barika alay wa jal miqwali mubaraka. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.